Looy sosal as gor?
Doy na waar quand même.
Soo yeewoo ni ba ni ngay xëysee ci plateau bi, yaa ngi xool nooy sosale as gor. Ci loolu nga nekk di yàq deru nit ñi. Ah, ay nit ñu tooñ leen, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, nga naan un mois yi dafa tuuti ngir li la, parce que yow bi nga koy def yaa ngi taf suñu wat photo di wax ci ñun, te yow ngeen jàpp ne yéen kenn du wax ci yoon. Xam nga loolu mooy problème mu journaliste yi de ak ni ñu nekk ci télé yi ak rajo yi. Ñoom dañuy bëgg ne dañuy wax ci nit ñi te kenn du wax ci ñoom. Loolu ay caaxaan la, waaw.
Noo ko dundee?
Sant Yàlla. Waaw, kuñ tooñ yóbbu la fee, da ngay sant, ndax da ngay xam ne fii ndam nga fiy génne, fii ndam nga fiy génne, parce que da nga faa fekk ay gor yu set wicc, fekk fa ay nit yu baax yu mën a jaamu Yàlla. Ñu sant ci Yàlla bu wér, toog ci suñ coin, xam ne dañ ñoo tooñ teg ñu fii, waaye heure bi dogal bi jeexee dañuy génn, bi dogal bi jeexee ñu génn. May siyaare sama frère Boy Dakar.
Mais ñu bëri jàppoon nañ ne boo génnee da ngay bàyyi parti bi.
Lu tax may ba? Xanaa kon Sonko ba.
Waaw.
Bu doon Pastef ku dugg kaso ba, kon Pastef kenn du fi des di. Pastef ñi fi ñu ëpp dugg nañ kaso. Ñoom loolu lañ bëgg. Man su ma defee lool rek mooy am naa defet. Man su ma defee lool rek mooy am naa defet. Gis nga lii ñu ne, kenn mënuñ cee génnee, parce que dañoo jàpp ne dëgg la. Te ñun bu ñu nekkee suñ dëgg, amul kenn ku ñu mën a bunduxataal, amul kenn koo xamante si nii mën nañoo delloo ginnaaw.
Très bien.
May ziar sama frère Boy Dakar.
Boy Dakar.
Di ko ñaanal Yàlla na nattu bi gaaw jeex. Li ci des bëreetu, 17 jours a ci des. Mu ngi koy muñ. Jàpp naa ne bu ma jógee fii dama faara dem seeti ko.
Incha Allah.
Saa buñ xëyee presque dinañ déggante. Mu nekk nit ku baax, nekk patriote. Ba léegi mu nekk fa, nekk patriote bu engagé.
Fam lu doon daw ñu naan dañ koo seetaan quoi, en fait. C'est-à-dire taxawaay bi ci waroon am dëgg-dëgg amul.
Dañoo comprendre rek.
Oui.
Mais lépp loo xamante si nii ñun ña nga fa woon, amul suñ lenn lu mas a manqué.
Très bien.
Mësta bëgg dara amu ko, mësuma bëgg dara awma ko. Ba ci xaalis suñ compte yi day fees dell, te suñ lépp ñoo ko doon bokk. Ay bon la ñu yor. Bon bi sax suñ borom dafa maa dimbali, Booy Dakar moo ko yor, mooy lijjanti lépp. Man du ma lijjanti dara. Moom mooy régler lépp. Nekk nit ku baax, nit ku am yar, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yépp, ma leen di ñaanal ñu génn ci.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ma daje fa ak tamit nit ku baax.
Mooy?
Muy Tahirou Sarr.
Tahirou mel na.
Waaw, ñu daje fa.
Tahirou mi feebar mi?
Tahirou Sarr feebarut, ma nga ca kaso ba.
Ah, kon Farba moo feebar.
Farba moo feebar. Tahirou kay dër dëlu ko, ma ngi résister di di nekk ca nattu ba.
Très bien. Noo gisee Tahirou?
Ma fekk ko fa, muy nit ku dal, di nit ku gëm Yàlla. Man xàmmeewu ma ko woon sax, ñu ne ma kii mooy Tahirou Sarr. Moom xàmmee na ma, mu nuyu ma, ñaanal ma, ne ma lu mel nii moom da ngeen koy muñ. Xam nga kaso boo ci duggee, nit dëgg bu la fekkee da lay dalal, ne la lii am nattu la, day jeex. Encouragé ma ci leader bi nga xam ne moom laay jàppale, ne ma gën leen a góorgóorlu te jàppale ko, ndax mbir yi moom bu ngeen ci nekkee yu mel nii du mën a ñàkk. Ngeen góorgóorlu, di la conseiller ci lu bëree bëri. Kon kooku faaw man ñaanal ko, jaajëfal ko ak taxawaay ba nga xamante si nii am na ko ca prison Cap Manuel. Cap Manuel amul kenn koo xamante si nii yaa nga fa yeewoo te santoo Tahirou Sarr.
Très bien.
Ci taxawaay ba nga xam ne am na ko fa, ndax kaso daa metti. Ku dem ba jënd affaire yi nga xam ne mooy génnee tàngoor wi ci biir néeg yi, di ko génnee, nga defal ko ay jaami Yàlla ñuy tëdd di la ñaanal. Basang ya ma tëdd ba damay génn sax, Tahirou ko fa jënd.
Tahirou Sarr.
Moo ko jënd, ñu wax ma ko. Am ay mburu yu ñëw yoo xam ne moo ko fay def ak yeneen ak yeneen, ba social bi sax mi ngi ci biir kaso bi. Kon loolu ñun suñ génnee gis lu mel noonu, ñun problème bi moom mooy ñun ku ñu gis mu def lu baax, ñun dañ koy wax ak koo mën a doon.
Très bien.
Ñun duñ fëkk jëf. Ñun kuñ lebal benn bu baax, dañ laa fas yéene fay fukk yu baax. Waaw, ñun duñ ay jaam. Am na ñoo xamante ni buñ duggoon ci kaso bi, Tahirou defal leen lu baax, buñ génnee ragal nañ koo wax. Loolu gor du ko def.
Déedéet.
Ku la defal lu baax wax ko. Ku la defal lu baax wax ko. Ku la ñaanal Nga dugg mu lay ñaanal pour suñ borom génnee la ci kaso bi, pour suñ borom génnee la ci nattu bi, di la conseiller. Projet bi nga doon défendre, gëm ko, di président Ousmane Sonko, mu la ciy conseiller pour nga gën koo jàpp, pour nga gën koo jàppale. Mais kooku boo génnee boo ko santu doo gor. Moo waral ma sant ko, may dégg ay nit di coow. Ma leen yéen kon xamu leen ki ngeen di waxal. Kii kenn du ko xaalal fi mu jaar.
Kenn du la chantage.
Waaw, ñoo ñun bi àll bi lëndëmee dañoo xuus jàll. Ñun président Ousmane Sonko lañ gëm. Ñun président Ousmane Sonko la ñuy jàppale. Ñun président Ousmane Sonko la ñuy taxaw. Ñun président Ousmane Sonko la ñuy soutenir. Mais ku doon suñu xarit, ku nu taxaw, ku nu jàppale, duñ ko nëbb ku Yàlla bind. Dañ koy sant, dañ koy gërëm. Kon maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu boroom teggil ko nattu yi.
Allahumma amin.
Teggil ko mbooleem koo xamante si nii yaa ngi ci biir kaso yi. Parce que ku fa jaar doo ko yéene kenn. Waaw, ku fa jaar doo ko yéene kenn. Te loo bari xam-xam te duggoo kaso, saa bu duggee kaso di nga xam ne mosoo xam dara, da ngay mel ne kuy jàngaat.
Kaso.
Waaw, saa boo ju génnee kaso sab yar war naa yokk. Saa boo génnee kaso war ngaa mën a am yërmande ci nit ñi. Ci moment yi ngay toog ci sa digg lal di ko xàll, am na koo xam ne mi ngi ci biir kaso bi ñu naan ko jëlal wet, tëddeel wet. Yow yaa ngi jaaxaan, yow yaa ngi defeenu, yow yaa ngi ràcc say tànk. Kooku moment boobu ñu ngi naan ko yow jëlal wet. Jëlal wet, amoo mënoo jaaxaan. Boo jaaxaanee du ma nelaw normal. Mu jël sama tànk teg fii, nga jël sa tànk teg fii. Ci moment yi nga nekk sa digg lal, am nga ku la gën fuuf, ma ngay dund loolu ci biir kaso bi. Moo tax damaa jàpp ne yéen ñi ci télé yi ak rajo yi war ngeen a mën a jël seen taxawaay ngeen jëmale ko ci ñin denc ci kaso bi. Émission yi kaso bi defu leen ko. Te da ngeen koo war a def ndax ay sénégalais lañ.
Très bien.
Yoo xamante si ni bari na ci ñoo xamante si ni dañ leen a tooñ tëj leen. Ñooñu war ngeen leen a mën a gën a plaider, war ngeen a mën a gën a taxaw pour que mandat dépôt yi ñuy def di yóbbu nit ñi instruction, bu leen yóbbu ba pare ñu def leen enquête, atte leen, ñun war a tëj ñu tëj leen, ñun war a bàyyi ñu bàyyi leen, ñu fexe ba infraction yi nga xamante si nii jërul muy egg ci kaso bi, ñu fexe mu bañ faa egg, ñu dugal ko ci plan de redressement bi nga xamante si nii le premier ministre présenté nañu ko ba yenn yi ñu koy def amende mu mën a jariñ Sénégal.
Très bien.
Parce que boo demee ci kaso bi da nga naan jeunesse béppañ ci kaso bi. Bari na ñoo xam ne seeni doom dafa jaaroon ci gaal yi, ñu defee ne egg nañ Espagne, ñii jàpp ne dee nañ, ñi ngi fii Rëbës tëdd.
Ñu ngi ci kaso bi.
Looloy dëgg. Moo tax il faut ñu taxaw leen, jàppale leen. Ngay gis koo xam ne def na fa 19 ans, gis koo xam ne def na 6 ans demul enquête. Politiciens yi rek la ñuy plaider. Politiciens yi rek ñooy dugg kaso.
Libéré diw.
Nit ñaan libéré diw, firi diw, fekk ñin war a firi ña nga ca biir kaso ba tëdd. Dañoo xam te dëgg alburaax.
Ñu ngi frigo.
Dañoo noot nit ñi ci lépp.
Très bien.
Boo siiwee yaa yor privilège yépp. Bu la jàppee ñépp koy yëg. Chaque jour nit ñi di la marsa naan la firi, te fekk yow yaa tooñ. Ay doomi Sénégal yoo xam ne tooñul kenn, ay gor yoo xam ne dañ leen a sosal, tuumaal leen, tëj leen, amuñu ku leen taxaw, amu ku leen waxal firi. Ñu ngi fii ci kaso bi, nekk ay junniy junni, nekk ay ndaw yoo xam ne war noo mën a jariñ Sénégal ëllëg. Loolu ci la état bi war a jóg taxaw, ñu gaaw di àtte dossier yi.
Très bien.
Kaso bi ñi fi nekk dañoo mer. Ñu ci bëri dañoo mer bay tàkk. Te ñi fi nekk dañoo am confiance ci nguur gi nga xamante si ni teg nañ ko fi. Comprendre nga?
Oui.
Kon il faut que nguur gi jàppale leen ci loolu. Dossiers yi ñu koy gaaw a àtte. Parce que ñi ci kaso bi bañuñu ku leen tëj. Mais dañoo bëgg ku leen àtte bañ xam bis bi ñuy génn. Wala koo xam ne ay 2023 ba léegi yaa nga fa. Am naa sama benn booy cité 2019 ba léegi ma nga fa.
2019.
Xale bu ndaw.
Oui.
Presque 6 ans nga tëj ko foofu, atteegoo ko, enquête sax demagu ko. Mais sëñ bi loolu nañ ko xoolaat. Cité boo nee cité jàmm gën. 2019 ba léegi enquête sax demu ko, ñu war koo àtte.
Te ci ñu bëri ñun tëj foofu, tribunalu Pikine bi moo leen fa yóbbu.
Très bien.
Kon war nañoo xoolaat, ñu jéem a xoolaat seen liggéey, jéem a taxaw jàppale Sénégalais yi quoi.
Alors fi ñu jeexalee mooy ci mbiru Mara Niass. Yaa ngi koy junju sànq. Dafa mel ni dafa tawat quand même.
Waaw, sëñ Mara démb leen gis jarbaatam, nijaayam.
Sëriñ Saliou Mbacke Nouroullah.
Sëñ Mbacke Nouroullah. Di ko wax fële ci Solution TV. Mais sëñ Mara di nekk nit ku baax. Nekk ab.